Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa diaspora.
Waa li ba jàmm la.
Jàmm rek kay Mamran. 21 ci weeru juin la ñuy màggal musique ci àdduna wërngal këpp. Fii ci Diobalaye TV dañu koy féete ba mu neex. Le roi du mbalax. Newoon naa la yàgg yàgg danañu daje.
Man yaa ngi woon dinañ gise, yaa ngi woon dinañ gise, lii la man yaa ngi woon dinañ gise.
Tey moom amul cokkaas, amul classe.
Waaw, Dakar gi ci yoonu Mbadaan kenn mënu faa dem.
Soo yaakaaree ni dina Yàlla may, munu ko may keneen, moom may na ma juum nga.
Tey moom nañu teg ngànnaay ci suuf, artistes yi ñoo aaye te ñëpp bokk ndey bokk baay.
Duma la may dara te loo ma may ma yóbbu maare.
Wally Seck, Wolof Njaay nee na atte bor ak fay, te dama daan dégg itam ne ku tooñ sa mag xexal sa rak, te xam nga ne musique bu ëllëg gone ak njóobeen bi moo koy téye de, te mu ngi ci sa kaw, moo ngi yëngal Sénégal.
Wax leen ko benn yoon. Yëngal ak bëgg borom daaru ñaari yoon.
Xam ngeen ne kenn mënut a wax fête de la musique te doo tudd Souleymane Faye, tonton Souleymane replay Youssou Ndour.
Jumte du wees, jumte du wi, jumte du mbir moo xam ne am na xàjj ak seen. Mag dina juum, mag dina juum, kilifa dina juum, surgaam dina juum. Yàlla buur bi moo dul juum, jumte jombul jaam.
Nit ku dul juum moom amul, mais bëgg a jël juum rek ndey la ko sa bopp ni Sidi Ndiaye ak Daba Diouf. Kii nag moom bëgg maa yàgg si moom quoi, ndax damay bañ a jooy jooyloo fan si.
Yaakaaroon naa ne su ma la takkee indi la ci kër jeegu pusoo ngay doon di ñëw diggante yi.
Ndongo Lo, yal na la Yàlla yërëm te xaare la àjjana firdawsi te yiixee ñu. Fii lay jaaree dem xooli jéggi si aar bi. Tata Vivi, ana nga foo faree? Man dama bëgg a jommi wala lan? Tata Vivi daa bàyyi woy, léegi fecckat la. Ah d'accord, nañ dem xooli laa Lion. Titi, ñëwal.
Gise di xoolante may dundi yaakaar.
Waa li ba jàmm la.
Kii moom waxu mbëggeel rek. Odo bandiraɓe fulɓe en. Ousmane Ndaw njogoy neɗana ba cuqinde.
Olwama xoes ɓeyam jegam ñaan le fa foyaye.
Ana waa Medina Sabax, fête de la musique du ngeen ci kilo ay ton ngeen si dëpp leen leket yi. Lamb ju mu tëggul neexul, kooku mooy Momo Ngom, le xalif général. Dama ne bu lëg lekkee aloom na ko gërëmee coy, buñ ne tey démb a tax. Alias Diallo, ñëwal si ngeen bokk. Góor yàlla yi fàttewu ma leen de. Li ma si jaaxal mooy damaa xamul Diib ak Ngaaka kan moo gën a aay.
Nii King Baba moo ci nekk.
Yow njaago bi, Dof Ndeye nee na mayoo ko dara, waaye mu ngi seen kaw, borom 51 son 8 mois.
Ten taw maata nga doon am, you know man, yaa ngi am crazy mama. Dof Ndeye la mujjee teew gën a siiw, maa gën a dee ki gën a dee rappeur du ma gën a dee man cëpp laa fi def ngeen sëf ma kirim ay bakkan yi fi dee.
Bonne fête de la musique à tous les artistes. Jox naa caabi ji Modou Diagne, su paree mu tëjal ma bunt bi déwénati.